Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi juróom benneel bi, ku ci julli ñaari raka, raka bu ci ne mu jàng ci ginnaaw fatiha qul huwallahu ahad 12 yoon. Kon mbokk yi, ñaari raka la, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng ci qul huwallahu ahad 12 yoon. Mbokk yi, bokk na ci njariñal ku joxe julli googu, mel na ni ku julli ci maqaamaam Ibrahima alayhi salaam 1000 rakka, julli ca Makka 1000 rakka, saraxa 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ci nekk des na ko nangu. Mel na itam ku joxe ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Bu faatoo itam ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te bàmmeelam itam dees na ko ko defal mu bokk ci daara àjjana yi, te buy dekki dina ànd ak leer gu mel ni jant bi. Kon mbokki, lim làmbaayoo ci ay njariñ bari na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.